Wàllu marche bi, damay dégg toujours waa opposition bi surtout di wax dañuy marche parce que constitution moo leen ko may. Mu leer ma ne ñiy wax loolu liiruñ constitution, xamuñ sax luñ marche, xamuñ lu constitution bi wax. Nañuy bàyyi loolu di wax luñ xamut. Constitution bi, article 6 ak 8 la, je crois. Li mu wax mooy la liberté. Waxul sax la liberté de manifester, dafa wax droit de manifester. Te droit nag dafa xaw a sew, parce que bu la waxee droit de manifester, dafa ne l'État garantit le droit de manifestation. Mooy am na yoon yoo xam ne boo fa jaaree, état bi mun na la bàyyi nga manifester sa naqar, mais nekkul ne liberté la saa yoo jógee, saa yu la neexee, parce que marche du programme politique. Munoo marche subaak ngoon, nit ñi dañuy liggéey. Te la liberté des uns s'arrête là où commence celle des autres. Yow boo toogee di marche, di tëgg say bool, am na ñoo xam ne ñu ngi dem di liggéey, am na ñoo xam ne ñu ngi dem jàngi. Yaa xeer yi may leen ñoom tamit ñu liggéey, ñoom ñu jàngi. Mais munoo toog tous les jours ne da ngay marche. Loolu benn dëkk du ko nangu. Te constitution bi waxut loolu. Constitution bi dafa ne l'État dina la garantir nga def sa manifestation, réunion publique sax la ko tuddee, mais sous réserve nga respecter loi bi. Mu ngi ko raawee ci loi bu ñuy wax loi sur les réunions publiques et privées, en 1978 lañ ko jël. Te loi boobu li mu wax mooy boo buggee ne da nga bëgg sa manifester, dëgg la, da ngay def déclaration rek. Mais boo buggee def déclaration, dafa am ay responsable yuy ñëw dem police convoqué leen, ñu ne dañu bëgg def marche. Ñooñu jël seen tur, jël seen carte d'identité. Ñooñu ñooy responsable marche ba. Lu fa xew, ñoom ñu ñooy responsable yi. Bu amee ku fa dee, ñoom ñooy responsable. Boo amee ku fa gaañu, ñoom ñooy responsable yi. Bu ñu fa yàqee alalu nit, ñoom ñooy responsable. Kon boog nañu bàyyi bu ñu marché ba pare, moom ay dee, mu am ñu fa gaañu, mu am lu fa yàqu, ñu ne way ab Macky Sall la. Macky Sall kañ la defee autorisation rek dafay marché? Ñi dem déposer autorisation ne dañuy marché, même bu ñu leen ko autorisé, lu fa am lu jiin njaaga ca ñooy njaag. Surtout nag bu ñu ko ayee, parce que préfet bi boo xamee ne marché bi du jur jàmm, wala dafa am ñeneen ñoo xam ne dañ ko war a contre, wala da ngeen fay wax wax joo xam ne tegginuwul, bu ko neexee mu interdire marché bi. Wax lu tax mu interdire ko. Boo fekkee nag yow d'accord ci, mun nga dem Cour suprême pour ne joytu ko fa. Loolu mooy autre. Mais constitution waxul kenn ne ko saa yoo xëyee suba mun nga dem marche. Dafa poser le principe, loi bi moo ko organiser, nit ñi nañuy topp ci loolu. Loolu mooy démocratie. Démocratie du lu la neex wax, fu la neex def, lu la neex def. Loolu du démocratie. Démocratie, réew mi dafa am ay institution, am ay loi, am yoon. Koo xam ne da ngay woote démocratie, dafay fekk nga respecter institution yi, di topp ci li yoon wax. Mais toog di saaga président, parce que dama dégg keroog rek ñu ne way jàpp nañ fi ay député, waruñu leen jàpp parce que constitution bi moo leen protéger, règlement intérieur assemblée ne moo leen protéger. Mais ñooñu di ko wax ñoo taxaw di saaga président de la République, te président de la République mooy première institution de la République du Sénégal. Munoo toog di saaga président de la République, saaga juge yi, saaga Conseil constitutionnel, ñu jàpp la nga ne man waruñ ma jàpp, dama am ay droit. Ñi ngay saaga nag te ñoom ñoo ëmb institution yi. En tout cas ñun li nga xam ne moo ñu war mooy waxtaan ak askan wi, parce que dafa am ñoo xam ne ñi ñuy menacer mooy askan wi. Xam nga ñoo xam ne ñoom suñuy marche dañu yore ay gànnaay, ay ñii yore ay jaas yi ñu jàppale, ñii yore lu nekk, ñoo xam ne reculer wuñ comme Ablaye Wade li mu daan wax daal ne moom du dox ci ay néew pour dem palais. Tey ñu xool ne am na ñoo xam ne dañuy def politique, mais jaral na leen ñu jox ci néew rien que pour am li ñu bëgg, mooy jël pouvoir. Kooku nag askan wi ci boppam ñoo war a takkul seen bopp, daal di def face, parce que Sénégal am na police, am na gendarmerie, am na armée, mais ñooñu ñëpp lañ fi nekkal. État bi yëpp la fi nekkal, nekkul fi pouvoir bi, pouvoir ak opposition, ñëpp la fi nekkal, ñëpp lay aar. Bu ñu demee ba nga xam ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy défier parti politique la ñu yore, ñun tamit suñ parti politique yi ñoo war a taxaw daal di jàmmaarloog ñoom. Te ñooñu nag ñi ci war a jiitu mooy jeunes yi, parce que jeunes yi ñoo am kattan, waxante dëgg. Moo tax may ñaan ci commune Sénégal yëpp, jeunes yi takku, aar seen commune, aar seen bopp, aar seen réew, parce que jot na, parce que luy raam ca ñag ba la jëm.